Waaw, maa ngi lay fay Bamba. Maa ngi nuyu waa Yoff bi ma jógee, di nuyu sama dëkk waa Morolan, surtout sama village bi ma yeewoo Fulum, di nuyu monde entier, di nuyu képp kuy bëggee Canta rek, maa ngi lay nuyu bu baax. Di wax Canta am na 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Waaw, Canta benn ndaw la rek boo xamante ni dama jugee, dama nekkoon Dakar fii nii, nekk ndongo daara, affaire jóge fa, après dem sama village, fekk fa samay mag ñuy fowee bëre. Après ma leen di topp si noonu, si laa commencé di ko fowee ndànk-ndànk quoi. Turu Canta bi foofu la jóge, di fowee làmb, après si la jóge quoi, mais pas si zahir quoi, si baatin, ndax xam rek tur bi ni mu ñëwee si man la quoi. Waaw, mais Cantaakun la nekk de. Waaw, Cantaakun laa nekk quoi. Waaw, en fait que ni nag suñu kër ñëpp ay taalibe Seex lañ, mais man moom alalu Serigne Saliou laa quoi. Waaw, xam boo nekkee caat nekk ak sa yaay, xam nga lépp lu la neex rek da ngay neex. Xam nga dem ba si yàgg, xam nga commencé tere di, après mu ne kon baal ma yóbbu ko daara. Après si lañ ma jël yóbbu ma daara, et ma nekk fa lu yàgg ba xaw a xàmmee quoi. Après si lañ ma delloowaat, ma dem sama village Fulum, nekk fa quoi. Waaw, te bi mooy comme tey, xam nga lim la wax rek, xam boo nekkee sama kese da ngay am liberté, te da lay dugal si yu bari yoo xamante ne ni tey mooy loolu. Te amaana moom, waaw, sàcc gerte dem to, xam nga yooyu noonu, affaire de xale mënul ñàkk quoi. Waa dem syndicat, xam nga la dem camp ba en fait, wala dem seetaani bàcc seeraas, xam nga affaire yooyu noonu. Aha, waaw, mos naa xëy ko xamante ni moom mën ko, non mënu ma sax, mais en fait que ni xam nga coow rek tey dama ni daf ma topp ba si làmb. Ngay wax ak koo xamante ni yéen a xaw a tolloo, ñu xaw a discuter nii avant dara xew rek mu dugal benn. Gars yi àtte, xam nga léegi bëgguma affaire bi jeex te coup bi dugg na ba pare, mu nekk fa, xam nga jàppal bàyyi, mën leen noonu mënu la nekk quoi, foofu gars yi bàyyi noonu. Daf ma toog ba si làmb, man li ma gëm mooy arbitre soufflé balaa ngay dóor ma dóor la. Yee dafa am lu ma jàngal si loolu noonu. Maa ngi dem, maa ngi ñëw ghetto 2002, nekk fa 2002 presque ba 2007 xaw ma 2000, waaw, 2007 2008. Après ma delluwaat Morolan. Et après 2000 2008, après fin 2009 bi ma ñëwaat fa, ma ñëwaat ghetto, après delluwaat quoi. Bi ma delluwaatee fi laa toogee sama village noonu, si laa nekkee noonu. Après làmb commencé maa dikkal, ndax maa ngi gis sama mag yi ñu ngi foowee bëri foofu noonu. Man am naa koo xamante ni sama jarbaat la. Sama taaw yaay bu jigéen moo ko jur quoi, mais sama mag la si man moom. Xam nga bu doy buy dem làmb nii tey daf ma doon dénk ay bagages am yu bari, yóbbu ma yenn saa mu jox ma ay sengoor, xam nga léegi ma koy topp ama affaire bi commencé ma dugg. Léegi si noonu si laa ni man damay bëree, ñu ne ma non mënoo doon mbër, man leen non damay bëree. Sama mag si la ma ni kon baa ma yóbbu la si sa mag Yoof quoi. Ay 2000 ay 12 ans bi baal ay waaw 2011 2012 bi Balla Gaye doon kii bi noonu, waaw si laa ñëwee quoi. Léegi sama jarbaat boobu noonu en fait kon moom mi ngi woon Yoof, lépp rek si moom laa doon xool. Après ma ñëw Yoof quoi, commencé fowee bëre bi noonu. Bi ma si dugg maire bi début bi day am ñeewantal si man quoi, ndax boo doonee xale nii xam nga ak caat nu mu mel ak yaayam, xam nga mu awoon ñeewantal, mais bu ma doon dem làmb lu bari damay laaxu quoi. Fekk ay mbopatu xale lañ doon def, ay suukar, xam nga affaire yooyu noonu quoi. Yee day xëy rek dégg ñu ni sa doom bi moo jël lii nii wala yooyu noonu. Mais en fait début bi ma demee nag ba ñëw Dakar fii moom, bi ma ñëwee Dakar fii après bi ma delluwaatee foofu noonu daf ma nangul, mais ndax nit ñi dañ dem si moom xamal nga ni kii boo ko jàppalee si lii mën na see am dara.
Et après tey mën naa ni sama yaay, jour bi ma njëkk a tàllal sama loxo mu ñaanal ma, jour boobu laa njëkk am drapeau si làmb. Ba ni ma bu ma juumul, ba ni may bëree arène si laay doog a daanu. Te mbapat def naa si lu nekk. Sër bi may takk ba sama deuxième combat arène, sama yaay moo ma ko jox, mu ñaanal ma, mu ne ma demal. Si laa gëm ni tey jii nii lii mën naa see am dara. Maa ngi njëkk a mbapatee sama dëkk Fulum, sama village quoi, Fulum. Mooy mbapat li ma la wax rek, seen njëkkee mbapat ay paquetu suukar, affaire yooyu, ay meew war, affaire yooyu noonu lañ njëkkee. Fa laa tàmbalee di mbapat. Mën naa ne dama xëy bëre tey samedi bi, xam nga kon ak doog a bëre bi kiiwu ma ko noonu. Samedi bi delluwaat, mu ñëw jël làmb ay suukar, affaire yooyu noonu. Après kon koñ bi gars yi commencé quoi, zim di yuuxu. Ma ne waa mais kon affaire bi nii nii lay demee noonu. Affaire bi commencé ma dugg quoi. Après si laa commencé di commencé mbapat si biir dëkk bi rek, ah koñ bi tey bu tëggee suba fee tëgg, noonu lañ commencé quoi. Ba léegi maa ngi si biir dëkk bi. Yee waaw, mbapat mos naa see am lu ma metti nag quoi, ndax yenn saa da ngay génn si dëkk àll yi, génn si dëkk àll yi di mbapat, xam nga lu mat semaine wala lu mat ay 10 jours yoo xam doo gis, yow kese nga nekk si àll bi. Xam nga yenn saa nga dund lu neex, yenn saa nga dund lu nakari. Ndax man lu si ëpp léegi sax laay doog a toog Dakar, mais man lu si ëpp àll ba laay nekk di mbapat. Yenn saa nga dem làmb, li ma si gën a metti, yenn saa da ngay mën naa ni maa ngi koy fàttaliku benn làmb ma bëre si ba àgg si presque làmb nag la woon sax, bëre si ba àgg dem final, xam nga. Kon ko làmb séeréer la quoi, tal seen làkk bi déggu moo ko, xam nga séeréer la, mais séeréer yi bokkul. Léegi ñu bëree lu yàgg, léegi waa ji ñëw mu ni ma làmb ji échange tool nii dafa xaw a guddi quoi, dañ koy pile. Te man comprendre ma quoi, te man leer na ma buñ bëree woon làmb ji mën naa jël nag bi. Après ñu pile ko, mu metti ma. Mais après rek nit ñi kii nii, ma xam ne kon ndaw laa, damay wut rek ma continuer waat nekkaat ci quoi. Daa bëri arène da ba bi may toog benn instant ma xam ni war naa mën a bëre arène. Dama nekk presque kon dama ñëw rek kon benn at ma xool ay 2000, ay 2000 lan, ay 2015 ans ma bëree, ñu commencé ma tëggal ay combat nommé, ay drapeau grand combat. Si benn at bi ma war see bëre lu mot ay quatre fois, ay kon bëre dëkk bi ay 2 mois, 3 mois, ñu tëggalaat ma combat feneen, ma dem. Man bi may bëree sama premier combat arène, aw ma sax at bi quoi, aw ma at bi. Dañ ma woo, ñu ni ma ah ñun de Sidi Diakhaté moo ni woo ne dañ da bëgg sa combat. Man ko mais man aw ma at boobu quoi. Ñu ne ma noonu, mais am nga qualité bi ngay bëree arène. Affaire noonu ma woo sama mag, mu ni ma yow yaa gëmoon loolu quoi, balaa ngay àgg benn at bi di nga bëre arène. Ay mu fàttali ma, mu ni ma yow yaa ko waxoon bi ngay doon xale, yaa ni balaa ngay àgg temps di nga bëre arène. Après ma ne ah mais kon ma am ngëm-ngëm bi quoi. Sama premier combat arène maa ngi koy bëree Thiès. Waaw, mu doon combat boo xamante ni mën naa ni sax ba ni may waxee yow moto, mën naa ni moto gu ma woon, ndax mooy combat bi jëluma ko sax, sama mag moo ko jëlal boppam, moo ko jëlal boppam. Ndax xam nga mbër bu ndaw rek boo doogee début nii, yenn saa chaque jour rek say adversaire da ngay xalaat ni est-ce que kii mënuma ak yooyu. Mais dama ñëw sama premier combat, nit ki moo ma ëpp fuuf. Et si di ne ndax am na ku mën a bëree kii nii, sama mag bi jug mu ne ko kii mën naa bëree kii nii. Ma ne ko non, kii mu ne ma kii boo ko mënul daan si làmb mënoo doon champion. Te fekk maa ngi doog début arène boobu, bëggoon naa victoire, bëggoon naa bëre sama morom pour am ndam. Mu ne ma kii ngay mën a daan pour doon champion. Yee làmb ji la ni mu demee mooy waaw, après ma jël ko Moom tamit mu dem jël avance, ma waaj ko ak samay mbokk. Muy waaj bu metti sax. Xam nga début làmb dafa metti, booy doog a dugg nii yu bari doo ko xam. Xam nga ñeewantal bi bari, mais ma am ngëm-ngëm bi rek, bi ma ko jëlee rek laa gëm ni dama war naa see mën a am ndam quoi. Ndax nit ki lu la sa waajur jëlloo ñaanal la si rek, boo si góorgóorloo tuuti am si dara. Ma nekk si wàccaay bi, ma kabo xam nga ak sama booy ñu nekk si di wàcc, ñu dem, suñu borom may ma si ndam bu rëy. Mën naa ni combat boobu Modou Mbaye dugal na ko top 5 lu mot ay 2 mois. Sama premier combat arène lu mot ay 2 mois presque, avril ba ni saison bi tëjee da ko bàyyi banta kii bi si top 5 yi. Bi ma daanee tey mooy comme xam nga tey loo xam mosoo kaa def, loo xam mosuma kaa def, bëre ñu wane la télé, xam nga Bantamba jot appel yi bari ba téléphone bi sax dama ko mujjee fay. Xam nga après mu doon lu rëy si man quoi, loo xam musul am quoi. Nit di ma woowee fu nekk, ñu ngi lay seetaan nii, ñu ngi lay def lii, mu ne ah kon kat lii war naa see mën a góorgóorlu quoi. Jour boobu nag laa gëm ni tey jikkoy mbër bi si la gën a nekk ci man quoi. Ma xam ne kon nit ñi ñu ngi may bàyyi xel si lii nii. Aha, sama deuxième combat maa ngi bëreeg situation, non, Scorpion. Scorpion mu ngi nekk xam nga ñàkk rob, xam nga kii Lac Rose daal moom laa bëreel. Mooy sama défaite bi ma am quoi. Ma jël ko, waaw, jël ko si ay 20 ay 25 jours pour ndax période boobu noonu sama fans yi ñoo bëggoon ma bëre Dakar. Kon bëre naa Thiès rek, coow li xaw naa kii, ñu ni pourquoi mënoo dem bëre Dakar. Làmb ji biñ koy jël sax, xam nga dañ ko profité noonu rek jël ko si ay 25 jours. Après ñu jël ko, waaw, ñu bëre ko, après ñu am si défaite quoi. Ah waaw, ni ma dundee sama défaite bi nag metti metti lool. Waaw, mu metti ma lool sax, ndax en fait mën naa ni Scorpion moom noonu moo ma def mbër ba fi ñu toll te am na lu bari lu mu manqué woon si man si làmb, kooku moo ko def si man. Ndax tey bi ma daanee, àgg naa kër ga toog, xam nga mère waxam man, xamal ma ni carrément yàgg nga fee dugg see ak ndam, kon tey boo ñëwee am defet, bul jooy, da ngay sant, xam ni suñu borom nii la namm si yow. Mais maa ngi xam nga ma dal noonu sangu toog, gars yi toog, mais dama tëdd ba ay 4 heures du matin jugaat, ndax xaw ma loolu, man jàmbaar laa. Jugaat toog man kese si biir kër gi, man kese, mu métti ma. Ma gëm ni carrément tey jii nii ndaw bu juumee daa am loo war a def pour nit ñi xam ni da nga juum. Si laa takkaat toog at, presque lu mat at ba réew ma nekk sam boobu, ah xoolaat lu bari doog a ñëwaat quoi. Ma jóge foofu ñëw, ñu jox ma bata deux bu igri xam sa cosaan. Ma ñëw tamit waaj ko, mooy li ma waaj ko bu baax a baax, ndax tey jii dama xam ni man xale laa, te ndaw boo xale bu juumee, boo ñëwee juum, boo ñëwaatee waroo juum, mais ku juum juumaat dañuy xam ni juumoo. Bi ma ñëwee, ñëwuma sax pour kii làmb jool. Li tax ma jël ko, dama ko jël pour ni dama war a rectifier loo xamante ni tey jii nii daf ma daloon, ndax dama daan si Scorpion, ñëw jël ba deux pour mën won nit ñi man dama juum. Ma ñëw waaj ko ak samay mbokk, suñu borom may ma si ndam. Ma ñëw si sama quatrième combat, ñëw am armée bu ngéwél. Armée bu ngéwél laa am. Kon que maa ngi jugee si victoire, xam nga période boobu noonu ñu jox ma ko armée bu ngéwél. Ma ñëw tamit même noonu ñu waaj ko.
Waaw, waaj koog suñuy mbokk ñëw tamit, suñu borom may ñu si ndam. Sama combat boobu bu mu jàllee, ñëw am Baye Tafatine bu jële Birahima Thior, bërëg moom tamit, suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam si kawam encore. Instant toll nii tamit ñu ngi nekk di wax si combat pour le 30 avril incha allah. Ñu ngi si, xam naa ñu nag kii nan la tuddee sax, Boy Sadio. Waaw, ñu ngi siy wax daal. Làmb man tapet si làmb, man sama moroom si làmb, ñi may seetaan ñëpp xam nañ ni Canta moom man amoon aw ma sax, xaw ma sax nu ñuy ragalee si làmb. Mbër ëpp ma fit, mbër dàqu ma bëre. Man li may wax chaque jour rek, nee naa làmb, sama moroom si làmb aw ma si kenn ku ma si am xel ñaar, amul ku ma si bëreel tamit ñu naan Canta tapet la wala ragal wala yooyu noonu. Non, non, ñoom ñëpp li ñu yor ay détails la ci man. Ku ñëw en gros laa koy jaay, maa leen ko ëppale fuuf ñoom ñëpp. Modou, gars yi maa leen gën a tàng de. Waaw, maa leen gën a tàng fuuf Bamba, ndax mos nañ maa dóor si làmb dóor yu metti? Non, mosul am. Ndax làmb man li ma si gëm mooy bu ma si nekkee damay liggéey. Kon baam ni nga may gisee ni làmb bu ma ko amee ak ñàkk a am, sama passion la, moom laa bëgg quoi. Te dama am loo xamante ni tey si làmb dama fa jëm, te fi ma jëm ragal moo fa. Moo tax damay liggéey ba bu ma ñëwee làmb, bu ma ñëwee amul lu sama moroom di indi te du ma ko attan, amul. Damay liggéey. Non, bëgg jigéen loolu moom du sama habitude, ndax man Yàlla daa dogal sama mag laa nekk, sama mag yu góor. Tey sama génn sax bariwul, bu dul xëy dem entraînement matin, dem salle, xëy ngoon dem géej. Man loolu laa xam. Waaw, sama rêve si làmb mooy doon roi des arènes. Waaw, yenn champion yi may rêve bëri, waaw, bëri na nag tamit quoi. Ndax sama bët dama koy teg si ay kon ay damay ñaan Yàlla tey dem bay bëre kon ay Boña, dem bay bëre kon tey jii nii ay Saakees, dem bay bëre kon ay genre ñoom rek rek ñooñu. Ndax man si sama làmb li ma li chaque jour rek nekkul ni sama kii si làmb dama ko sama bët dama ko teg fii nii, dama ko teg fu sori si làmb. Kon xale yi nekk si làmb yëpp, koo xam ne ni muy bëree na man nag dama am benn idole si làmb, te tey jii nii làmb xamagu ko, mooy ki ma lay wax rek, sama kii la quoi, sama jarbaat la, te moo tax man mu dugg ci làmb. Mais le reste ci làmb, man sama bopp laa xam, li mu nekk ci man moo ma neex, li nekk sama xel moom laa gëm, li nekk sama bët tamit moom laa gis quoi. Waaw. Sama ëllëg ci làmb mooy li may wax rek, làmb dugguma ci ngir ay ndam ak wala ay kon yi gaay def nii. Làmb daa am lu ma ci bëgg, li ñëpp bëgg ci làmb moom laa bëgg. Lépp lu ma am ci làmb, muy alal beeg succès beeg yooyu ñi may àndal la, mais man couronne bi nit ñi ñëpp soxla, man loolu laa soxla ci làmb. Làmb léegi mooy am na si benn côté boo xam dafa sooxe. Sànq maa ngi koy wax, gis nga làmb tey mbër yi dañ bëri, te ñu bëri ñoo xamante ni tey dañ bëgg làmb, bàyyi seen lépp ngir làmb. Léegi boo si naree tànn ay 10 mbër yoo xamante ni mën nañ laa jaayal ay yenn bolok nga leen di tëggal, bàyyi ñenn ñi nga xamante ni tey dañ bàyyi seen lépp ngir làmb, ngay tëggal ñooñu kese, mais te ñii ay mbër lañu comme ñooñu. Te làmb ji dafa am loo xamante ni léegi man damay toog di ko wax chaque jour, mooy champion léegi si làmb dafa yomb.
Da ngay mën a jënd sa cinq bolok, ñëw ñu tànn la adversaire, nga daan ko ñaari yoon, ñu ni champion la. Dafa yomb quoi si làmb. Tey bu ñu doon wax benn Modou Lo, Balla Gaye wala keneen ak keneen, ay ñaata kalaaf lañ jaar? Am na si mbëri jaar ay ñaari kalaaf. Pourquoi mënuñoo jël ñun suñuy moroom tëggal ñu ay kalaaf ñu bëre? Am na ñoo xamante ni tey bu doon ay kalaaf ñoom dinañ bëre. Promoteur ñoo war a xoolaat làmb ji, jàppal xale yi. Mais bu dee benn canta bu la mën a jaay ñaari bolok wala ñett ñeent moom nga mën a tëggal, mais am na ñoo xamante ne mën nañoo toog ay 4 ans duñ bëre si làmb. Waaw, ni ma gisee kii bi dafa rafet quoi, ndax tey jii nii lii day tax tamit am na ñoo xamante ni tey ñu ngi doon dégg Canta xamuñu ko, dina tax ñu gën kaa ràññee. Te tamit yéen li ngeen def nii dafa am solo. Xam nga tey bu fekkoon dañ jël Bantamba rek nga ñëw teg ci benn Modou Lo bu ñu xam wala Balla Gaye, amul njariñ quoi. Tey garab mënul xëy xëy rek doon benn garab bu mag, dañ koy suuxat bu muy doon xale, waaw, ñu koy kii ba mu màgg. Tey Bantamba bi mu ñëwee dafa lii dafa rafet. Dama gis ni ay xale lay jël ñoo xamante ne tey am nañ yaakaar ni ëllëg war nañoo mën a téye làmb. Ma koy rafetlu bu baax a baax a baax, di nuyu suñ papa Béyaay Mbaye, Modou Baye Fall bi, xam nga ay petit gars yëpp. Yow tamit waaw, rafet na daal. Waaw, li may tàggatoo tamit mooy waaw, di nuyuwaat rek waaw waa Bantamba TV bi yëpp tamit, di nuyuwaat sama waa dëkk waa Morolan, di nuyu 18 villages yu ñu wër yëpp, di nuyu waa Yoff bi mu jóge, di nuyu sama mbokk yëpp, di nuyu suñu waa kër tamit, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu Mati mi nee si kër gi ak Assane Baye Fall sama mag Kapo, di nuyu Cheikh Mar bu baax ak Malick ñi nga xamante ne tey dañuy sonn si man, di nuyu fan si club Canta bi yëpp yëpp yëpp, waaw, di nuyu ñëpp, waaw, képp koo xamante ne rek tey mi ngi bëggee Canta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ñëpp yi seetaan émission bi. Waaw, di wax sama fan si club bi aw ma seen fay tamit, ah, fan si club Canta officiel bi. Waaw, dañuy waajal benn programme le 12 incha allahu rabbi, le 12 février sama village Fulum incha allahu rabbi. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp,